30 jàpp 16h30.
Seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey nag ñu ngi ànd ak Talla Sylla. Mbokk yi, Talla Sylla, njiital Action pour la Renaissance, wàllu askanu Sénégal, ci gàttal aar waa Sénégal. Talla, maa ngi lay nuyu, am mbégte àndaat ak yow fii ci émission Yoon Wi.
Alaaji Asan, maa ngi lay fay, di nuyu waa RFM, di nuyu mbokki Sénégal yépp, di leen ñaanal tamit nag, ndax Ashura bi mu dajeel suñu waxtaan wi, bëgg nañu ñoom ñëpp ñu am ci tawféex, di ñaan ñu yokk ba yëg ko.
Amin. Diite gërëm mbokk yi Alaaji Daouda Diouf mi nu fi wutu woon ci diirab congé bi yëpp ci émission Yoon Wi ci anam yi rafet. Daouda, jërëjëf. Waaw, Talla Sylla, ci lu mu ne, loolu bokk na ci laaj bu ñu bari ba ci yenn ci naatangoo sax di laaj Sénégalais yi naka noonu. Boobaak léegi, Talla Sylla ci lan la ne?
Talla Sylla moom musta jóg ci li mu newoon, mooy di dox, di xalaat, di wax ci li mu gëm, mooy nu ñuy fexee ba waa Sénégal am jàmm. Jëmm nag jëmm la, foog muy faral di am fu muy nekk. Yenn saa yi mu nekk ci benn barab bi ñu ne fa la dëkk, yenn saa yi mu nekk ci beneen barab bu mu dëkkul, ndax jamono mooy doxe noonu. Waaye fuñ ci manti nekk ak lu ñu fay manti yëngu, sunu xel ak sunu xalaat du mas a jóg ci loolu nekk ci ñun, mooy fexe ba waa Sénégal am jàmm.
Gannaaw fu Talla Sylla nekk, laaj beneen a ngi: lu Talla Sylla bëgg? Ci gàttal, lan mooy ambition Talla Sylla?
Maanaam ci misaal, dafa am benn góor Yàlla boo xam ne dafa am lu suñu Borom doon jaay, mu jënd ko ba mu war ko fay. Ci misaal, mu boole ko ak benn malayka. Malayka bi dugal ko ci benn néeg, ne ko: "Lan nga bëgg ci néeg bi?" Suñu Borom nee na: "Loo ci loo bëgg rek, ma jox la ko." Bu ne ko: "Ndax canapé bi nga bëgg?" Mu ne ko: "Déedéet." "Fauteuil bi nga bëgg?" Mu ne ko: "Déedéet." "Tapis bi nga bëgg?" Mu ne ko: "Déedéet." "Télé bi?" Mu ne ko: "Déedéet." Ba li newoon ci néeg bi yépp jeex. Malayka bi ne ko: "Kon xaaral ma dem ci ki ma yónni woon di suñ Borom, ne ko yow daal, góor Yàlla bi nga ma booleel bëggul dara." Bi ñu génnee néeg bi ba malayka bi tëj, góor Yàlla bi ne ko: "Jox ma caabi ji." Kon xam nga am na lu mu bëgg. Dañ ko laajul li mu bëgg. Tey dafa bëri ñoo xam ne ñoom dañu am lu ñu bëgg ñoom te bëgguma ko. Bu ñu sañoon ñu bëgg li ma bëgg, def ko sama yitte, te defuma loolu sama yitte. Benn kilifa dama ko fekk ci barab bu ma demoon di jaale. Du ñàkk mi ngi muy déglu, wala ku ko jege, wala kañ doon jaale ji. Mu ne ma: "Wax ma loo bëgg, man ma ñaanal la ko yow." Ma ne ko: "Li bu fekkee ne dafa am loo ma bëgg a ñaanal yow, bu mu doon alal, bu mu doon poste." Ma ne ko: "Bu mu doon sax wér-gu yaram." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Bu mu doon sax gudd fan, ñaanal ma waa Sénégal am jàmm." Ndax leneen li ci des, am na yeneen ngëm-ngëm yu ma ci am ne suñu Borom noonu la koy doxale. Kon waa Sénégal am jàmm, loolu laa bëgg, ci loolu lay dox. Maanaam képp ku ma mas a àndal ak képp ku ma mas a tàggool, ci loolu la ñu àndee, ci loolu la ñuy tàggoo. Tey nag, ci ku ñuy dégg ngay yëngu ci li ñuy wax politique, suñ la koy faral di laaj, li ñuy mujj féetalee mbir mi mooy souvent ban poste nga soxla. Bépp bërëb ak bépp jumtukaay boo xamante ne boo fa nekkee doo liggéeyal askan wi, bëgguma faa nekk. Ndax dama jàpp ne askan wi moom moom yëfam, ñu di ko liggéeyal. Bépp bërëb boo xam ne ña nga cay àndal, ñoom gëmuñu ni gannaaw ba ñu leen falee ay surgey askan wi lañu bëgg a doon ay njaatigeem, duma ànd ak ñoom.
Ndax man dama jàpp ne ni ko article 3 u constitution bi waxee, as sañ-sañ bi askan wi moo ko moom te moo koy dénkaane. Kon kum ko dénk, yow surgaam nga, moom muy sa njaatige. Alors tey jii nag am na koo xam ne moom la ñu dénk benn poste, muy ñu koy tuddee président de la République, di Macky Sall. La yewén moom lañ ko dénk nag, moom mu am yu muy séddaate. Ci yooyu muy séddaate, xamal naa ko balaa ma doon génn Sénégal, bind naa ko, wax naa ko ne bu ma ci sedd, parce que li ngay doxal gëmuma ko, ni nga koy defee gëmuma ko. Kon su ma ci duggee, poste baa ma ci tax a dugg. Koo xam ne nag poste la tax a dugg, jumtukaay ngir liggéeyal sénégalais yi taxulaa jóg, jëfandikukaay ngay wut ngir defar sa bopp. Kon moom foofu mu toog di séddaate, non, loolu laay sàkku nag ngir toog fa, doon fa surgey askan wi, doon fa jaamu askan wi.
Leer na. Présidentielle 2017, incha Allah, da ngay sóobuwaat.
Wala bu ko gënee teel. Bu mu ci manti doon, bu nu Yàlla mayee fekke ak tal. Incha Allah.
Sa yitte mooy jàmmi askan wi. Fan yi ci ginnaaw jàmm xëy na xawoon nañu réer af lëf ndax wàllu jafe-jafe ndox, te ndox mooy ak dund. Booba foo nekkoon ak noo ko dundee?
Bi mu amee, li ñu njëkk a dal jaaxle la. Li ñu njëkk a dal, yëg-yëgu ñi nekk ci jafe-jafe bi mu metti ñu la. Waaye ci ñi nga xam ne doon nañu liir bataaxal yi ma daan bind ci jamono yooyu, gis nañu ne amul benn yoon bu ma ci dugal politique, ndax dama lancé benn opération bu ma tuddee woon "Bu kenn xeeb dara", muy solidarité, muy jàppalante bu wér boo xam ne moo ëppoon njariñ. Ndax bi ma déggaatee ñu ni tuyau bi tojaat na gannaaw bañ ko dee jéem a defaraat, ma ne tey day ñun ñëpp bu ñu àndoon fippu sax, bu ñu daaneelee Macky Sall tey ci bis bi, du tax suba ndox am. Kon li ëpp solo kon tey mooy nañu fexe ba ndox am. Ndax boo amee sa dëkkandoo jaan màtt ko, li gën a jàmp du lijjanti ban xeetu ndox suuf moo ko màtt, waaye jéem a fexe ba ñu lugg ba noppi. Bu ñu luggee ba noppi, ñu doog a lijjanti li ci topp. Looloo waraloon ma def opération boobu, "Bu kenn xeeb dara". Te defewuma ko politique, moo tax du ma ci woon nekk di ci wax ci ay rajo. Ñu kuréelu organisé wu ak ay ndaw, ñuy dem ci ay bërëb yoo xam ne ndox am na fa. Ku mën a am paan am paan, ku mën a am siwo am siwo, ku mën a am pot am pot, ku mën a am bouteille am bouteille. Nga fexe kaas ak lu mu manti doon, foo mën a amee ndox nga jël ko. Koo gis ne amul ndox, nga mën ko ko yóbbul, ci du loo xam dañ koy bind ci ay t-shirt wala ay banderole pour di ko politiquer. Ba pare waaye nag, ginnaaw solidarité boobu, ñu amul jaaxle lool ci ndax réew moo xam da nga bëgg ñuy aar doomu aadama yi, bu ñu demee ba dundu doomu aadama yi aju rek ci benn tuyau, loolu doy na tiitaange. Ñu xam ne kon Sénégal sécurité amu fi. Ñu war a yokk kon suñu ay xalaat jëmale ko ca loola, ngir képp koo xamante ni noonoo na réew mi muy Sénégal, xam na ñun bu ñu bëggee sonal fan lay jaar.
Muy jaar.
Kon nag am na luñ ci war a def loo xam ne soxlawul peut-être xëy na ñu ciy xaabaabal ci rajo.
Loolu kilifa yi xamee nañu ko ni xanaa kay mu des application, ndax bi problème bi amee xeetu xalaat bu ne génne nañ ko ba ci sax désaliniser ndoxu géej géej yeneen, kon ñoom xamee nañ ko noonu.
Waaw, xam nga ci jamono boobu dañoo tolloon ci wallu. Maanaam xam nga wallu moom bu taxawee, ki ñuy wallu du lijjanti ndax maanaam kiy bëgg a lab, ki ko bëgg a génne du taxaw di lijjanti ndax poq naanam dafa xeeñ wala xeeñul. Mu génne ko rek lay xintewu. Waaye li am solo mooy bu ñu weesoo loolu, ñu gis ne ñi nga xam ne dañ leen a tànn jox leen jumtukaay yu bari, li leen war ñoom bañ mooy bañ a xaar rek nit ñi di nekk ci situation bu ñuy soxlaa ku leen wallu. Mooy teg ay xalaat, teg ay tëralin yoo xam ne nit balaa muy toll ci yenn jafe-jafe yi ñu aar ba du soxla sax ñu koy wallu ji. Kon yenn yi nga xam ne munta ñàkk, comme yu mel ne ndox, comme yu mel ne lu ñuy noyyi ci nooy ci ngelaw, air boo xamante ni dafay set.
Te dafay sell. Maanaam yooyu dafa doon yoo xam ne dañu koy lijjanti balaa dara di xew, xodd ki balaa ngay lakkale. Looloo war nguur.
Maintenant, li ma xaw a jaaxal mooy yooyu duy faral di doon débat bi ci seen biir langue politique. Lu may bu xewee, souvent dañ leen di dégg ci waxu poste, waxu assemblée, wàllu texte, wàllu élection. Le politicien, prochaines élections rek moo ko yitteel. Bu ndox ne teel wala wàllu débat économique du ngeen fay gën di yëngu. Est-ce que jotul ñuy jiital ñi am xam-xam ci fànn woowu aussi? Ndax nag am réew, li benn waaye doon wax fa di jëf jël, am na lu mu lay fàttali, waaye daanaka réewum wax jël la ñu nekk léegi.
Waaw, waaye xam nga loolu moom boo ko waxee dinaa d'accord ne politicien looloo leen gën a yitteel. Waaye du ma nangu ne man moo ma yitteel, ndax bu may jël rek wàllu inondation yi, ku waxal Yàlla te dëgg rek tax laa jóg, di nga wax ne nag yàgg naa ci wax. Xaaruma yii xew ci at yi xew pour ma tàmbali ci wax. Bu ma jëlee atum 2000, jamono boobu Mbaye Ndiaye, ministre Mbaye Ndiaye mii nga xam ne moo ànd tey jii ak président Macky Sall. Jamono yooyu conseiller président Abdoulaye Wade la woon. Population Pikine yi daje di tali Icotaf prolongé, doon def waxtaan ci mbiru ndox mi, parce que boobu ñun ñi ngi koy dund, foofu laa juddoo. Boobu ñi ngi koy dund te gis ne nar na jéggi dayoo. Ñu woo ci association sportive et culturelle yi, dajaloo wax association yi, képp ku mën a ñëw rek pour fekkee waxtaan wi ak gouvernement bi, ñu ñëw waxtaan. Keroog ba mu fa nekkee, am na ay xalaat yu ñu fa génne, am na ay propositions yu ñu fa def. Population yi ñu ci bëri dañ ma joxoon seen kàddu ci bis boobu, ma doon wax ci seen tur. Bi ñu paree, Mbaye Ndiaye dafa ne ma: "Talla nag, il faut nga xam ne campagne bi jeex na." Dem nañu ay at. Suñu borom dogal mu nekk fi ministre de l'Intérieur, waroon yore loolu. Kon xam na ni lañ doon wax ci jamono boobu jaroon naa wax. Beneen bi mooy gis ngeen ma fi ma def fi benn émission, du ma tudd peut-être télé bi pour bañ a def publicité. Ba may def émission ba ci weeru mars la woon, te ci kaw ndox laa ko defee. Su fekkee ne dem nañu ba mois de mars, mu am kër yoo xam ne ndox maa nga fa ba pare. Te bis boobu 35 siwo ngecce nañ ko ca kër ga balaa ñu fay mën a teg chaise bu nit toog, te ay nit dëkk fa, ay gone nekk fa, ñu di fa togg. Lu mat a bàyyi xel la. Ci mois de mars. Kon kañ la fa ndox ma di jóg? Loolu def naa ko fi pour attirer attention nit ñi ci loolu. Kon lii lu ma gëm la man. Te am na ñeneen ñu ko gëm ci biir Sénégal, xëy na dañ leen dul déglu.
Bien sûr.
Li bon rek mooy li ñi ñuy tuddee politicien aakimoo espace su xalaat yi ak espace su jëf yi, ba jumtukaay yi ñu waroon a jariñoo ngir man taxawu askan wi ci yu mel noonu, defewuñ ko nañ ko waroon a defee. Jëmale ko rek ci yenn yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne ay la yéwén nag, lii du lu ñu jëmale kanam. Kon say su fekkee ne soxla nañu ab révolution ci Sénégal, loolu laay tuddee révolution yokku ba yëg ko. C'est-à-dire que bu ñu ko soxlaa mooy fexe ba ñi ñu tànn ñëpp ak niveau bu mu manti doon, muy ci collectivité locale, muy bu ñu leen tànnee au niveau national ci état bi, ñooñu ñu xam ne ay surgay askan wi lañu, que jumtukaay yi ñu teg ci seen loxo ay jumtukaay la, du jëfandikukaay ngir toppatoo seen bopp.
Xëy na tànnin wi, ndax léeg-léeg ñu ne askan wi xool leen ñi ngeen di tànn, mais est-ce que texte yi ni ñu ko móolee ak tànnin wi may na askan wi bu xëyee di gis ñi ko gënal ca bopp yi lañ doon tànn?
Waaw, xam nga li tax du ñu soppi tànnin wi ñoom? Ndax moo leen di may ñoom mu mel ne ñi ngi def démocratie te defuñu ko. Day mel ne askan wi moo yore pouvoir bi, moo yore sañ-sañ bi te yoru ko. Yàgg nag fi wax ci élection yi ni ñuy tànnee député. Bu ñu dee defar liste tey, parti bi nga xam dañ naan moo ne ci pouvoir bi, ku mu bind ci numéro 3 ci listam, yow balaa élection yi falu nga. Yow ñi la xam ñëpp bu ñu voté contre liste ba, du tee nga doon député. Yow ñi la xam buñ la falu, buñ la wóoluwul pour yónni la, ñi la xamul nan lañ la mën a wóoloo ba di la yónni? Loolu lu ab tëralin la bu fiy dox te mooy dox ba tey nag. Beneen bi, boo jëlee élection locale bi nga xam ne moo ñu gën a jege xëy na, dañuy jël liste bi def ko ñaari pàcc. Benn liste boo xam ne proportionnel la, maanaam tey su fekkoon ne 100 la, soo amee 10 %, 10 nga ciy am. Beneen moitié bi ñu def ko majoritaire. Raw gàddu.
Raw gàddu.
Te raw gàddu boobu, Alaaji Assane, daf ci am lu doy waar. Gis nga li Sénégalais doon xeex le 23 juin 2011, mooy di bañ président bu ñuy fal ci 25 % wala luy tolloog moom. Am na lu ko yées loo xam ne mooy am ci élection député yi, di am ci élection gox-goxaan yi, muy élection locale yi, te nit ñi soit xamuñu ko wala waxuñu lu ci jëm. Ñi nga xam ne sax ci politique yi ñoo participé woon ci xeex boobu le 23 juin, bokk na ci ñoo xam ne ñoom loi boobu ñoo ko tëral, code électoral boobu ñoom ñoo ko tëral, ñoom ñoo ko def. Ci lañ leen di fal. Maanaam loi la boo xam ne tey bu fekkee yow da nga raw, maanaam nga jiitu. Mettons mu am liste yu bëri, nga jiitu. Boo jiitoo, genn wàllu conseiller yaa koy jël, mooy li nekk ci liste majoritaire bi, donte 10 % nga am. Maanaam 10 % boo ko amee nga jiitu, nga jël premier. Parce que liste yi dañoo bëri. Di nga jël genn wàllu conseil ba pare jël 10 % ci beneen genn wàll bi. Te comme yaa raw, ça veut dire que beneen genn wàll bi tamit yaa ciy ëppale. Ça veut dire que mën nga ñëw ba am 75 % des conseillers alors que 90 % des électeurs voté luñ la.
Légitimité du am.
Mais loolu moo fi am. Mais loolu moo fi am. Tey jii bu ñu di ngay dégg ñuy waxtaan di def wax acte 3 de la décentralisation, et cetera, et cetera, mais yooyu yëpp, li ñu war a gën a lijjanti mooy naka la ñuy fexee ba la réalité de la recentralisation bi am ci Sénégal mu deñ. Ndax tant que ñi ngi koy defee noonu, ay liste yoo xam ne ay parti politique ñoo leen fiy teg, te mayuñu ñi nga xam ne dañ naan ci laa bokk te am sañ-sañu bokk nag. Maanaam tant que duñ leen ko may sax, dañ leen di jox lu ñu am droit. Parce que réew dañuy yemale citoyens yi. Maanaam tant que defewuñu loolu ni ñu ko war a defee, liy am mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk li ñuy tuddee nguur ba léegi ci Sénégal, te ñu waroon doon ay surga, ñu tuddee leen nguur gi. Ñooñu ñooy continuer, même buñ ne joxe nañu pouvoir bi population yi ci localité yi, joxuñu leen dara, dañ leen di nax rek.
Dañuy joxe bopp rocc làmmiñ.
Joxe bopp rocc làmmiñ.
Ñu waxtaane leneen, ndax Talla Sylla am na xëy na lu ko topp new xibaar ci wàllu agression. Fu ñu waxee Talla Sylla, xel yi dem ci martoog yeneen. 10 ans après, ndax octobre bi nu génn la woon fukkeelu at bi, lan ngay wax tey ci agression boobu ñu la defoon?
Alaaji Assane, dama noppee wax ci loolu ndax man dama am lu ma gëm ci àdduna, mooy jéggale. Ndax ci ki may roy noonu la doon doxee. Ndegam wax naa ni ñi defoon baal naa leen, ñi leen yónni woon baal naa leen, du lu may waxati. Am na ñu ci génn àdduna, maa ngi ñaan suñu boroom teg yërmandeem ci seen kaw. Maa ngi ñaan njaboot yi ñu fi bàyyi, suñu boroom taxawu leen. Ñeneen ñi nga xam ne moo xam ñi yónnee, moo xam keneen ka ca des te ne fi, maa ngi leen di ñaanal gudd fan, wér ak suñu boroom niital leen ba ñu gis beneen yoon boo xamante ni du ñu duggati ci yu mel noonu.
Waaw, yaa ngi wax ne ku convaincu ni xam nga sax ñi def noonu, te yoon waxul loolu.
Non, yoon non, damay bañ a soo xaabaabal ci mbir yi, ndax comme nee naa du ma ci waxati. Xam naa rek, wax naa ni gendarme yi, man du ma seefu gendarme yi. Gendarme yi ñoom bindoon nañ ne diw ak diw ak diw. Comme gendarme yi bindoon nañ ne diw ak diw a ko def, te ñoom ñoo enquêté seen bopp, kon ñoom xam nañu ne diw ak diw a ko def. Te man leer na ma ni diwa yónnee, fii la ko jaarale, mais comme baal naa leen, pare naa ci loolu.
Très bien. Lu yaram bi def 10 ans après?
Sant nag. Bay ñelaw ñelaw.
Lu waral Talla Sylla taxawal ñëw ak beneen fem, Action pour la renaissance, wàllu askanu Sénégal, aar Sénégal?
Aar waa Sénégal. Sénégal, xam nga action moom dafa bokk ci li gën a manqué ci suñum réew. Souvent day am yenn borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne
Action kay mu fi am xëy na. Def yi la gën a. Ñaa ngi liggéey, ñoo ngi
Xam nga action dafa yaa action et action. Moo tax ñu ne Action pour la renaissance. Action ngir lan? Ndax xam nga kii jël lu mu moomul, ci action la ne. Kuy dóor doomu jàmbur, ci action la ne. Kuy toj këru jàmbur, ci action la ne. Mais kuy génne nit ci place bu mu am droit, ci action la ne. Mais action moom, action pour lan? Action pour la renaissance. Bu ma waxee renaissance nag, monument bi taxul may wax, ndax gëmuma man personnellement que Renaissance boobu moo tax ñuy wax ci Afrique baatu renaissance. Renaissance bi ñu ñor du sax judduwaat, yeesal la. Yeesal lan? Yeesal jikko yu rafet yi nga xam ne ay la yéwén nag amoon nañ fi. Te tey ñu xaw a tumuranke lool. Te ma gëm ne yeesal jikko yu rafet yooyu, ñenn ñi di ko wax ci ne nañ ko yóbbu ci wàllu éthique, li ñuy tuddee éthique. Loolu buñ ko dugalul ci politique, Sénégal du dox.
Ndax politique yi jiite rek.
Saa yu nit ñëwee di ma wax ne yow doo réussir ci politique parce que dañ naa ma yow da nga gëm dëgg ak yoon, mais c'est le monde à l'envers. Maanaam bu fekkee da nga gëm dëgg ak yoon, ñu ne la doo réussir. Mais kon est-ce que Sénégal dina dem?
Léegi nu ñu koy dugalee ci politique gi, dañ leen di delloo yéen ñëpp école pour jàngaleen valeur yooyu.
Non, ñi ko déet.
Xam nga moralisation politique, ndax dañ koy wax souvent.
Est-ce que seetlu nga ni boo dajalee ñi bokk ci politique bi, maanaam ñi ñuy tuddee ci politique, bu ma waxee politique nag, politique politicienne tax may wax. Parce que politique maanaam lu baax la. Ndax maanaam bu ñu nee toppatoo yitte doomu aadama yi lay tekki. Lu baax la.
Am ñu baax it, ndax duñ généraliser.
Ala kulli al mënul deñ. Bu ñuy wax ñi nga xam ne ñoo gëm beneen façon bi. Nga xam ne ñoom politique pour ñoom mooy toppatoo seen bopp. Laytaayoo jafe-jafe nit ñi, téye alalu nit ñi ngir di ci defar seen bopp ak ñi leen jege, loolu la ñuy bañ ci politique. Alors ñooñu nag, boo leen dajalee tey, nga jël ñi ci nekk ci ñi ñuy tuddee pouvoir, boole leen ak ñi ñuy tuddee opposition, nga boole leen, nga xaaj Sénégal juróomi xaaj, ñoom matuñu benn bi. Kon ñi ëpp ci Sénégalais yi dañoo dumóoyu politique. Kon dekkal politique mi ngi tàmbali ci.
Mais à tort xëy na, parce que seen réew aussi buñ ko dumóoyu, seen bopp lañ
Waaw, non, lu ci bëri ñàkk xam la, ñenn ñi ñàkk xam la, ñeneen ñi bañ a bokk ci làmbi golo. Parce que nag Alaaji Asan, mais làmbi golo ku fonk sa bopp doo ci dugg.
Mbaa nga jéem caa dugg daan golo ya.
Non.
Bu ko defee taxawal
Non, moo tax ma ni bu ma waxee ñàkk xam bi, mooy ñenn ñi nga xam ne dañoo ñàkk xam. Am na ñenn ñoo xam ne dañoo ñoom ni ñuy dundee ak li ñu gëm. Maanaam du ñu dugal seen loxo ci lu tax ba tax ñu du moyu. Ñun ñoo ngi ni muy doxee gëmuñu ko, te pourtant ñoo ngi ci biir di xeex justement pour daaneel golo yi. Alors looloo waral may wax ni lii tax politique teguwaat ci yoon wi mu war a tegu, tegu ci ay tànkam te bañ a tege rek ci boppam di doxe bopp. Li koy waral mooy ñu fexe ba ñi ëpp ci askan wi, ñoom ñu dem ba arriver à rendre, ñu rendre ci seen kanam évident, maanaam lien bi war a am ci diggante ñoom li ñuy dund ak politique. Daanay faral di nettali waxu Cheikh Ahmed Tidiane Sy, bu muy wax ne politique ci Sénégal dafa mel ni picc yu daje te xiif, mu am saaku dugub bu ne ci kaw. Picc bu naaw rek du yegg ndax li mu xiif. Ñu nañ dajale, ku ne na joxe benn dunq, ñu jox ko benn picc, ne ko boo naawee ba ci saaku bi nga bëtt ko, pepp mi ruus, ñu bokk lekk. Picc mi bi mu naawee ba ci saaku bi, au lieu mu bëtt ko, dafa toog ci kaw di lekkal boppam. Xam nga loolu soo ko defee nit benn yoon, def ko ko ñaari yoon, def ko ko ñetti yoon, danaan du ma ñàkk, du ma toog di ñàkk dunq, di ñàkk pepp. Xam nga pour moom loolu mooy fulla. Mais liñ fulla tey mooy fexe ba ki nga xam ne moom la ñu dénk suñu dunq, mu jaar ci yoon wi ñu bëgg mu jaar. Su parewul jaar ci yoon woowu, ñu morsi ko, ça dañ ko fi jëlee. Gis nga Alaaji Asan, benn ci faiblesse suñu démocratie au Sénégal mooy ni ñu gisee mandat. Ñun dañuy jaawale mandat ak limitu mandat. Ñun pour ñun mandat mooy 5 ans, 7 ans, 4 ans, 3 ans. Mandat du loolu. Mandat ci latin la jóge, mandatum. Mooy Ab yen la.
bis bu ci nee mandat la. Ab yan la.
Ab yen la, ab yónneen la. Waaw, yow yen bi ak wala yónneen bi dafa ànd ak jumtukaay yu ñu lay jox. Nga di ci am sañ-sañ di ko jariñoo. Ngir lan? Ngir yónneen bi mën a egg, ngir yen bi bañ a tuuru, bañ a daanu. Waaw, yow ngay jariñoo jumtukaay yi pour ngir sa bopp, di defar sa ay yére, di toppatoo sa bopp ni nga bëggee, te li nit ñi di xaar ci yow doo leen ko defal. Mais loolu du politique.
Maanaam du politique.
Kooku dañ ko war a yenni laata ab jeex.
Xoolal Xam nga dama ñëw fi dégg sénégalais yi, bi ma ñibbisee maa ngi dégg ñoo dëkk bi dafa màgg. Ma laajte lu ñu dégg ci loolu. Moom ci boppam sax mu ni mu wax ci. Mais dëkk bi makkiwul. Alaaji Asan.
Nu dëkk bi de?
Dëkk bi makkiwul, bu makki woon ñu jël. Yow koo xam ne tey boo ko dugguma ci ay du affaire xasteeg yooyu, ah. Man du ma nekk ci yooyu. Léegi boo ko jëloon tey ji doon ko peese diggante ba mu nekkee ci palais bi ak tey ak ba ak tey ji nii, xam nga yokku na. Li mu doon lekk gën na baax. Li muy jariñoo ci alal, li muy téye ci alal yokku na. Li fi mu mën a egg tey ak ñi mu yilif yokku na. Médecins yi nga xam ne ñoo koy xool, maanaam santeem yo gën na baax. Mais sénégalais bu ñu jotoon ci Macky jël, Mackiwul, day matu mat wu metti nag. C'est-à-dire que li ñu war, Assane, Alaaji Assane, mooy fexe ba nga xam ne ñiy yëngu ci politique, ñu fexe ba imposer leen du ñu sañati ak du ñu mën a defati lenn lu dul doon surgay askan wi suba, ngoon, guddi. Soo parewul pour def ko, ñu jëlee la fi.
Loolu ay texte moo koy maye. Souvent dañ naan la légalité, démocratie mayewul nga yenn ki nga xam ne da nga ko appaloon ci yan bi ne ko 5 wala 7 at.
Boo demee États-Unis, président dañ koy révoquer. Xoolal président. Mais def nañ ko fi.
Kon fii faaw ñu xoolaat texte.
Non, dañ koy xoolaat, mais du ñoom ñoo koy xoolee seen bopp. Il faut que nit ñi ci boppam.
Dañuy defaat comme 23 juin.
Non, mën nañ ko def, bëri na ay façon yu ñu ko mën a defee. Mais de toutes les façons, ku ñu fi tànn, dañ la war a tegal loo xam ne boo deful li nit ñi bëgg, ñu jëlee la fi.
Pour le cas du président Macky Sall. Loolu
Si la sanction, si bu fekkee ne sanction bi dafa war a nekk rek, duñ la falaat. Mais 5 at, li ci nit li ci mën a yàqu dafa bëri. Mais mënuñ ñun tey jii bu ñu tàmbalee woon sax di liggéey ci yoon wi ñu war a liggéeyee, di ko defee ni ñu ko war a defee, bu ñu ko tàmbalee woon tey sax, du tax mu yomb, du tax mu baax ci lu gaaw. Kon mais mënuñu di jël mbir yi, maanaam liggéey bi, di ko reporter. On ne peut pas reporter le yokku ba yëg ko di dem rek naan ñi ngi ci yoon wi. Ñi ngi ci yoon wi, nekkuñu sax ci yoon wi, ci ñàll wi lañ nekk.
Ci gàttal kon gëmuloo yoonu yokkute bi yow.
Nekkuñu sax ci yoon, ci ñàll lañ nekk.
Lan moo tax nekkuñ ci? Lan ngay joxe comme misaal, comme exemple?
Non, yow sa bopp xam nga ni. Boo tey sénégalais boo laaj, xam nga sénégalais yi soxlawuñu ñu naan le gouvernement communique bien, le régime communique bien ak yooyu pour que ñu xam ne ñoom yokku nañu. Ku yokku yëg ko. Ku yokku rek yëg ko. Maanaam nit ki moom, tant que yokku ba yëg ko amul. Non, yokku amul nag.
Mënees na ko def ci at ak lu tegal rek ci ku jël nguur goo xam ne xëy na passif bi donte actif a ngi fi woon également.
Waaw, non, du mbirum at ak lu topp de. C'est-à-dire xam nga cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Te li muy xeeñ neexul nag. Te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jël, ñoom ñoo ko yore. Kenn ku ci nekk yokku nga nag, nañ waxante dëgg. Li tax nit ñi ci Afrique fonk Thomas Sankara lan la woon? Mooy moom dafa jiitu joxe exemple ci oto yi muy dawal, ci ni mu nekkee, ci ni muy solo, ci ni muy defee. Parce que njiit yaa war a joxe le bon exemple. Parce que njiit, Alaaji Assane, ak jiit du benn. Dafa nuroo ci dégg-dégg, mais du benn. Bëri na ñu doon ñëw ci kanamu sénégalais yi yaru yaru lu fekk dañuy yeeru. Moo tax nga dañuy toog ba mu yàgg ñu ni diw de weere na. Waaw, parce que nangam lañ ko xamee woon. Xëy na da daan nekk Sénégal di wax ne nii la dëkk bi war a doxee, et cetera, et cetera, ba nit ñi am yaakaar ci moom, am jikko yu ñu yaakaare ci moom. Ñu xëy benn jour ñu ne ah, diw de weere na. Man leen weerewul, dafa weeru. Parce que dafa am lu newoon ci moom te xamu leen ko.
Talla Sylla day regretter déjà Abdoulaye Wade ak nguuram.
Du loolu. Li mu nekk lii rek la. Mooy xam nga ni entre les deux tours de la présidentielle, j'avais pris mes responsabilités. Ndax Alaaji Assane, man li ma gëm rek lay def. Entre les deux tours de la présidentielle bi comité national de pilotage des assises nationales jógee ne na ñëpp jàppale président Macky Sall ci deuxième tour bi, dama def conférence de presse, interpellé leen, ne leen xëy na candidat yi sañ nañu ci moment bi ñu toll nii ne nañu voté Macky Sall. Booba résultat officiel du premier tour sax génnagul. Xëy na ay sénégalais yu bëgg Wàdd dem ni man sañ nañ ko wax, mais comité national de pilotage des assises nationales sañu ko wax ci étape bi ñu toll, parce que benn Dénkuñu ko lu dul mu sàmm charte bi nga xam ne ay nit ñoo dajale woon waxtaan ko. Ñaar, ba Macky Sall ñëwee di signer charte boobu ngir rompre isolement bi mu nekkoon sur le plan politique ginnaaw bi mu jógee ci PDS, dafa waxoon ni bu am bu sañoon bind ci wetu signature am ne am na ay réserve ci charte boobu. Président Amadou Makhtar Mbow moo ko ni amul bind ci réserve, da ngay signer wala nga bàyyi. Mu signer, waaye teewul mu am réserve. Alors bu fekkee ne kon tey ma ni kii ba mu ñëwee à la veille de l'ouverture de la campagne électorale de février 2012, mu ànd ak ay naatangoom signé sans réserve que ni ñoom tant que président Wade retiré wul candidature am de trop boobu du campagne. Teewul 3 fan après mu dem campagne. Donc signature bi nga def sans réserve te respecté woo ko, mais signature bi nga def en ayant des réserves doo ko respecté. Ma wax ni nag kon Comité national de pilotage des assises nationales, disposition yi nga xam ne waroon nañ leen a jël ngir encadrer le processus du changement, xaar yi Sénégalais yi doon xaar ngir dund bi ñu doon yaakaar, ngir système bi ñu doon xeex mu mën a deñ, nga xam ne yematul woon rek combat bi ci na dem. Dañ ne na dem, mu deñ. Waaw, maintenant dem na te deñul, mais deñul, deñul. Macky Sall président, chef de parti la ba léegi. Te tant que yaa ngi doon chef de parti politique, mënuloo doon ndey ji cheikh.
En attendant réforme yi xëy na di yemb liggéey bi ñu dénk président Mbow.
Mais loolu c'est que li mu ko jiite, li mu continuer di nekk président de la République, di nekk chef de parti, c'est déjà de trop. Il faut que nit ñi di waxante dëgg. Ko saa yoo waxee dëgg, ñu ni la da nga contre diw. Bu dee ci wàllu nit ki, am nañu ay relations personnelles, mais man lu ma am ak am relation personnelle ak Macky Sall, Sénégal moo ma gënal Macky Sall. Sénégal moo ma gënal sama bopp kay astama ak Macky Sall. Alors kon ci wàllu woowu, il faut que ñuy waxante dëgg. On ne peut pas, on ne doit pas accepter que nit di jiite Sénégal, di jiite parti politique, quel que soit argument ak prétexte bi mu lay tegal. Parce que su la waxee ni dama war a tabax sama parti, yow nga falu, bu fekkee ne tabaxagoo woon sa parti, nga nekk président de la République nag, kon est-ce que soxla nga parti bi? Kon soxla woo parti bi. Alors buñ la dénkee lu day ne réew, mënuñu la dénk réew ngay toog di wax waxu parti. Xam nga slogan wu la patrie avant le parti amul sens. Xam lu tax amul sens sax?
Bàkk bi mu xëyee.
Non, xam nga lu tax Non, waaw, non, xam nga lu tax?
patrie avant parti la wax.
C'est-à-dire la patrie sans le parti. Bu dee dañ la def président de la République, le parti nañ toppatoo seen parti bu leen neexee.
Le parti, mais sans le parti nag mënoo ko wax.
Non, xam nga lu tax ma koy wax?
Bu dee mbaam ma nga waroon nag quand même. Doo xëy nag rek ne mbaam ma musta am.
Non, la mu waroon nag, xëy na sax peut-être respecté naa ñu bëri ñu nekk ci APR.
Mbaam dara de wuji, mbaam am na njëriñ.
Xam naa li nga xam naa li nga wax.
wax. Animal
Waaw, mais ñoom ni dégg, xam nga du waxin.
Xam nga Sénégal boo nee xaj ba ñu ne ci xaj a gën a fidèle.
Xam naa Bien sûr, Waaw, am na ñoo xam sax boo nee cochon ñu mere la.
ñenn ci nit. fidélité. Ayul.
Alors loolu li nga xam ne moom moo ci am solo mooy boo ak ñi mu àndaloon ñëpp. Premier tour lu mu amoon du 26 %. Ak ñi mu àndaloon ñëpp. Mais deuxième tour 65 % moo ko jàllale. Mais bu fekkee ni 65 % yooyu, ñi ci ëpp kon ci ñi ko fal, ñenn ñi ñi ngi soqi ko ci ñi gëmoon affaire assise nationale ak ñi bokkul fenn. Mais assise nationale lañ fa waxe woon mooy buñ la fale te mu ne moom dina ko jëfe, dañ la buñ la fale dootoo jiite parti politique.
Mais waxoon na leen ay réserve am yéen it.
Waaw, mais non, dafa ni génn na ci. Bu fekkee ni man gëmu moon loolu man, et effectivement réalité bi jox na ma dëgg. Beneen bi mooy assise nationale dañu wax ni bu ñu la faletee président de la République, le président dootul déterminer la politique de la nation. C'est un gouvernement qui doit être responsable devant l'Assemblée nationale de la formulation et de la conduite de la politique de la nation. Maanaam li ñuy doxalee askan politique bi ci réew mi, gouvernement moom moo koy yore ci kanamu assemblée bu nga xam mooy pencu ndawu réew mi. Ñooñu am nag sañ-sañu, ndegam ñooy ndawu réew mi, ñooy ndawu askan wi. Ñu am sañ-sañu di ko xool, di ko saytu saa su ne, ba pare am sañ-sañu daaneel ko.
Bu boobaa dinañ am garantie wu bañ a fragiliser également président ak kum fi mën a doon ci réew moo xam ni alliance rek bu ngeen ko defee ñu ngi tibbante tànk ak di la yeeru masa bu ñu amee possibilité affaiblir la.
Waaw, xam nga tey boo demee France, li système bi ñu bi assise nationale doon wax ni moo fa am. France, boo fa demee, c'est le gouvernement qui détermine et qui conduit la politique de la nation. Est-ce que instabilité institutionnelle dafa am? Amu fa. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom France mooy moom la ñuy roy ñoom. Kon kay amuñu buntu boo xam ne war nañ caa mën a wéeru ñoom ngir wax ne système boobu loolu lay jur. Gis nañ fi président de la République ne fi yore l'écrasante majorité à l'Assemblée nationale, te 2 fan ñett yu nekk mu changé gouvernement. Donc xam nga mbir mi nekkul foofu. Xam nga mbir mi fan la nekk? Mooy ñi jóg ñu leen di dénk ndomba tànk, lan moo leen yitteel? Foofu rek la nekk. Bu fekkee ne li leen yitteel encadré nañ ko d'abord dans le cadre d'une constitution bu leer, constitution buy tënk diggante institution yi, di tënk diggante institution yi ak citoyens yi, ak di tënk diggante citoyens yi ci seen bopp. Bu dee constitution bu leer la comme bi ñu bindee ci biir assise nationale, bu doon acte bi président bi njëkk a posé daf doon taxawal constitution bu bees boobu. Bu boobaa moom ci boppam dina am sañ-sañ yoo xam ne dootu ko am ngir li ñu tënk ci assise nationale. Bien sûr, tant que defuñu référendum ba jàllale ko, du imposé wu. Mais lu tax doxaluñ ko? Te buñ ko doxaloon, Alaaji Assane, dinañu dugal ci beneen domaine boo xam ne tey képp kuy jalgati danañ la mën a teg ci yoon. Képp koo xamante ni dañ la dénk lenn te doxale woo ko na nga ko war a doxalee, dinañu am les moyens pacifiques mais déterminés pour teggi la ndànk, teg fa ñeneen ngir wéyal li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi, parce que la démocratie loolu lay tekki.
Réforme yi ñu dénk Amadou Mokhtar Mbow nag, mënoo taaxirlu mu yegg?
Dama la wax ni boo seetloo defuñu ko boobu ba léegi. Xam nga mbir mi dañ ko def ci tànn sa bu la neex. Def ko ay pàcc. Jël foncier bi dénkoon Maître Doudou Ndoye, jël acte 3 de la décentralisation dénk benn commission, jël commission nationale de réforme des institutions dénk président Amadou Mahtar Mbow ak équipe am. Loolu yëpp xam nga pour lan la? C'est pour seet naka la ñuy wéyale réserve ya. Loolu mooy le fond du problème. Comment contourner la signature? Je veux dire que buñ la tànnee, boo nekkee njiit te nekkoo jiit, li la war mooy fexe di donner le bon exemple. C'est-à-dire il ne faut pas ñuy jàngal citoyens yi ñuy contourner yoon. Maanaam ñu nga joxe kàddu waat ci kanamu nit ñi ba pare di seet noo ko contourner. Ce n'est pas une bonne chose. Aujourd'hui, c'est vrai, soo yoree lii ñuy tuddee pouvoir te mu waroon na nekk leneen lu dul pouvoir, parce que charge la boo xam ne yónneen la, dañ lay yónni. Du pouvoir, maanaam doo ko gisee noonu. Bu fekkoon da nga gis ak ni dañ lay yónni pour nga liggéeyal nit ñi, li ngay seet mooy lan moo lay permettre nga mën a rassembler les Sénégalais. Parce que ku rassembler wul les Sénégalais, doo liggéey pour les Sénégalais. Loolu mooy li leer ba leer.
Mais loolu lépp dafa laaj pouvoir.
Waaw, dama ni xam nga tey bu fekkee fal nañ la rek, pouvoir am na de fait, puisque jumtukaay am na. Loolu la ñuy xaabaabal di ko tuddee pouvoir. Mais dañ ko war a dañ dafa war a am aw déggin. Dégg-dégg boobu moo lay may nga xam ne lii joxuñu la ko ngir ngay def ko jëfandikukaay. Du jëfandikukaay, jumtukaay la. Léegi bu nekkee jumtukaay, jumtukaay la d'abord pour dajale Sénégalais yi. Dajale ñan? Dajale ñi nga xam ne dañu demoon ci élection bi, ñenn ñi ànd ak yow, ñenn ñi ànduñoo ak yow, ñenn ñi ànduñoo kenn. Ñooñu ñoom ñëpp ñoo bokk Sénégal.
Noo leen di dajale? Woote na barke Demba Ndiaye, mais gisaguma kenn dem. Yow noppi nga dem sax ci woote boobu.
Dama ni d'abord Non, j'ai dit d'abord. Dama ni avant tout dajale leen mooy li lay war. Dajale leen mooy lan? Mooy d'abord nga renoncer à diriger un parti politique. Parce que soo jiiteetul parti politique, woote bi ci lay ëppee sens. Mais booy jiite parti politique di woon nit ñi, dañ naan yow da ngay politique. Da ngay seet yow noo leen mën a gurguree ngir mën a créer les conditions parti politique boobu bu ñu jëmee ci ab élection mu génn ca na mu ko arrangé. Li tax ñenn ñi gisuñu ci seen bopp. Et c'est pas seulement ñi nga xam ne dañ leen tuddee ñu nekk dans l'opposition. Mais même ñoo xam ne ils sont dans le cadre de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Am na ci ñoo xam ne Benno Siggil Sénégal lañ bokkoon. En 2009, collectivité locale yañ gagné woon, ñoom ñoo fa nekk ay maire, ay président de conseils ruraux yi, tu vois, ñooñu ñoo fa nekkoon. Mais tey jii bu fekkee APR dafa jóg Ne moom dafa bëgg a jël yooyu, mais ñee jàpp ne ci fañ toog lañ leen bëgg a jëlee. Kon li ñuy ruumandaat ak li ñuy teg du leen arranger ñoom, kon duñ ci gis seen bopp. Loolu moo tax ma ne la président bàyyi woon di nekk chef de parti politique, te loolu mooy dëgg bi. Kilifa yi ne ci réew mi yépp dañ ko ko war a wax, sénégalais yi dañ ko ko war a wax, ñi ñuy tuddee ay conseillers dañ ko ko war a wax, ñi ko jege dañ ko, ay xaritam dañ ko ko war a wax. C'est-à-dire que waratul nekk chef de parti politique. Bu ko tant que mi ngi doon chef de parti politique, danañ jàkkaarloo ak moom. Pourquoi? Parce que moom moo jàkkaarloo ak bëgg-bëggu askan wi. Ñun tuddoon nga fi ñun lan mooy su ban position lañ nekk. Ñun Aar waa Sénégal nekkul ci pouvoir bi. Bu fekkee dañuy wax Benno Bokk Yaakaar, nekkuñu ci. Nekkuñu tamit ci opposition bi. Ñi ngi ci Sénégal. Ñi ngi ci Sénégal mooy lan? Ñi ngi ci Ñi ngi wa non du.
C'est vague, c'est vague. Vraiment, Sénégal yaatu na.
Dinaa la wax lu tax vague Dinaa la wax lu tax vagueul. Ñi ngi ci Sénégal mooy lan? Mooy lépp loo xamante ni moo yitteel Sénégal yi, ci loolu lañ ne. Mooy lan? Mooy faraluñu kenn, contre ñu kenn. Xam nga ñun ki ñu noonoo, maanaam ñun noonoowuñu tey waa APR de. Xam nga bu ma leen waxee lu tarit, noonoowuma leen, am naa ci ay xarit ñoo xam ne leer na ma ni su amee lu leen naqari ci seen jëmm en tant que nit yi ñu doon, dana ma naqari. Te leer na ma ne am na ci ñoom ñoo xam ne bu ma amee lu ma naqari ci sama jëmm, dina leen naqari ñoom. Kon mënuma leen a noonoo. Bu ma amee tey noon, xiif lay doon, mar, rafle, feebar, vraiment ñàkk jàmm ci biir Sénégal. Loolu laa noonoo, loolu mooy suñu noon, moo war a nekk suñu noon ñun ñëpp. Bu ñu defoon suñu loolu suñu noon ñun ñëpp, dinañu gis ne kon kii opposé wu kan lay doon. Kii opposé wu du ki bokk ci langue gi wala ki bokk ca langue gee, déedéet. Xam nga kan mooy opposé wu? Mooy ki nga xam ne askan wi dafa ne lii laa bëgg ci li ma moom, ngay doxalee neneen. Ce qui veut dire que le président de la République, en restant chef de parti, devient l'opposant numéro un à la volonté du peuple sénégalais. Parce que tant qu'il restera chef de parti, réforme yi nga xam ne ñi ngi ko bëgg a doxal, du leen mën a doxal de manière impartiale. Du leen mën a doxal ni mu leen war a doxalee. Du mën a woote nit ñi di ko wuyu ak xel mu leer. Parce que chaque fois ñi ngi yaakaar ne mi ngi am lu mu làq ci ginnaawam, téye ko ci benn loxo ndeyjooram, di leen kobas ak loxo càmmoñam, ngir bu ñu yegsee mu ngadd leen ak li mu téye ci loxo ndeyjooram. Tant que nit ñaa ngi yaakaar loolu, mais du sotti.
Justement, la difficulté mooy léeg-léeg xaajat les président bi mu doon di institution à respecter ak njiital parti Aminata Ngom, bu fekkee moom day wut ñu wut, ñu am sañ-sañ wax ko nañu gisee doxalinam. Ci wàllu woowu ñu ngi ci taxawal fii ci réew mi ba tey article 80, tëj nañ ci ku mel ni Bara Gaye, tëjoon nañ la fi jamonoy Abdou Diouf, tiituloo ci jaamaarloo gi ngeen nas ak Macky Sall ëllëg ñu waxal lu ni mel, wut lay daal la yóbbu ñoom it ci kaso bi. Ndax am na ci sëriñ boo xoon ca sëñ Sidi Maxta, sëñ Sidi Mbacke, bu ko nee moom it courtier wu Dangote la, foofu gisuñ kenn yëngatu ca Bara Gaye gi ñu ne xër ci kaso boobu ak léegi.
Waaw, xam nga loolu ñun dañ ko mas a xeex. Parce que lu dul dëgg dañ ko mas a xeex. Def naa 6 weer ci kaso ci loolu ñuy tuddee offense au président de la République. Alors même que condition yi nga xam ne ñoo war a daje sax, même bu ñu ne toppee léegi rek li yoonu Sénégal ci fi mu tolloogun tey, li mu laaj pour ñu mën la cee topp. Parce que offense au président de la République, pour ñu mën la cee topp, dafay fekk mu dajale ñeent. Bu njëkk mooy il faut mu leer ne offense la. Il faut mu leer d'abord que kàddu gi offense la.
Lu ngi leeral kàddu.
Waaw, non, maanaam il faut que nit ñi d'accord ne wax bi offense la. Il faut mu leer.
Loolu amul suñuy texte.
Non, te leeru. Ñaareel bi, il faut mu leer ne président de la République ngay wax. Il faut qu'il s'agisse du président de la République. Or bu nekkee chef de parti en même temps, xamuñu kan ngay waxal.
Waaw, parce que moom léeg-léeg bu wax mën na ni je parle en tant que chef de parti.
Exactement.
Bu arrangé.
Ñetteel bi, il faut qu'il y ait l'intention coupable. Maanaam il faut mu leer na yow bi nga koy def, li nga ci jublu woon mooy tooñ, yàq. Ñeenteel bi, il faut qu'il y ait la publicité. Et ñeenti conditions yooyu, il faut ñu doon, c'est des conditions cumulatives, il faut ñu nekkandoo. Bu ci amee benn bu nekkul, offense amul. Alors teewut tëjoon nañ ma ci man. Pourtant tëj nañ ma ci, tëj nañ ma ci de. Yàlla di dogal, di dox, di dox, di mbir yi di dox, di dox, di dox ba président Abdou Diouf nekkatul président. Jamono yi nga xam ne en 2001 ma nekk Assemblée nationale, nekk vice-président de l'Assemblée nationale, ma dem ba Paris seeti ko, mu am kàddu gum ma wax, am na, c'était dans la presse ci jamono yooyu, mu ne ma: « Je n'ai jamais considéré tes propos comme des attaques contre ma personne.
J'ai toujours compris que tu mener un combat politique et un combat patriotique. Loolu jóge ci kàddu ki ñu ne dama ko offensé man. Kon xam nga loolu, boo ko seetee noonu, am na lu muy tekki. Mooy au fond, le problème de fond, Alaaji Assane, lan la? Mooy il n'y a pas de justice au Sénégal. Su amoon, article boobu dina deñ. Su amoon kattan bi ñenn ñi am, parce que simplement ñi ngi ci pouvoir exécutif, di wax tëj leen diw, ñu tëj ko, génne leen diw, ñu génne ko, yolomal leen mbir mi, roccamtal bi, yolomal leen ko, ñu roccamtal ko, teq leen ko, ñu teq ko. C'est-à-dire loolu, ce n'est pas normal et loolu moo fi nekk.
Yeneen ci mënoon dimbali seen assises yooyu ngeen fi doon wax. Yéen kay, waaye ku nekk rek sa intérêt bopp ngay sóoraale rek.
Ba nit ñi waxtaanee
ci waxee institution ak yeesal gi yooyu kay mënoon na sóoraale lépp. Ba ci suppression même du ministère de la Justice.
Mais yow Waaw, mais Alaaji Assane, boo liiroon les réformes institutionnelles yi nga xam ne proposé woon naa leen 2005, fekk may waajal présidentielle u 2007, mu jóge woon ci waxtaan bu yaatu bu ñu defoon ci biir parti bi mu doon jiite.
waaye ba tey kenn ñëwul laal laalaat.
Ñu woote woon les rencontres citoyennes en juin et juillet en 2005. Ñu waxtaan ba pare, ma dajale ay experts, ñu daje woon ci Toulouse, ci kër ndem si Yàlla si Biram Sène, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku bëggoon Sénégal, moom ak ñeneen, ñu waxtaan foofu. Bëri na tey ay boroom xam-xam ci wàllu constitution yu fa newoon. Ba ñu waxtaanee, ñu jëlee fa benn texte bu ñu tuddee woon les réformes institutionnelles, publier ko, nit ñi amandé ko. Un an après, en 2006 donc, ñu génne ci benn projet de constitution de 98 articles. Tey jii, ki nga xam ne mooy conseiller au président de la République ci wàllu institution yi, di le professeur Ismaïla Madior Fall, te sama xarit, moom bokkoon na ci ñi ko jàngat te xool ko te xam ne même assise nationale sax yeggul ci loolu ñu defaroon. Ci jamono boobu, ñun, nous étions pour la suppression du ministère de la Justice. Nous avons proposé ñu supprimer ce ministère, créer un ministère chargé des relations avec les institutions, institutions entendues dans le sens de parlement et justice, mais dootul am des rapports de tutelle yuy am entre exécutif bi ak judiciaire bi, dootul am tamit entre exécutif bi ak législatif bi, mu am une vraie séparation des pouvoirs. Loolu moom proposé nañ ko, kayit yaa ngi fi. Mais lii di am moo waral, wax naa ko bërki démb, pourquoi Karim dedans, Macky dehors? Et bu fekkoon ne nañu waxtaane woon sax ci biir assises yi ba bëgg ñu am une vraie justice, une justice saine et indépendante, su fekkoon ne moo doon le premier acte bu président bi njëkk a posé, ba ñu balaa même muy sori, ba ñu def constitution bu bees buy consacrer une justice saine et indépendante, kon bu ñu jógee, ndax ñun dañoo mës a gëm ni goxi dafa war a am, ku gox alal réew mi da nga koy goxi. Man loolu laa mës a gëm, te man du ma wax waxeet. Alors kon koo xam ne justice bi mi ngi dox te ajootul ci pouvoir exécutif, bu ñu la woowee di la topp, kenn du ne président moo la topp, kenn du ne premier ministre moo la topp, kenn du ne gouvernement moo la topp. Mais bu fekkee ni nii lay demee, yow nga ne sama baay ma jox, ñu dugal la ci biir. Président de la République Macky Sall dem ca Amérique, ñu laaj ko, mu ni bàyyu ki ne ci biir moo ma jox, moom mu ne ci biti, ce n'est pas normal. Loolu du problème, loolu du affaire Karim wala lan de, problème mu justice la. Moo tax man la il n'y a pas de justice au Sénégal. Ce n'est pas normal. C'est-à-dire que tant que réglé wuñu question bu demee noonu, il y a un problème.
Naka lañ koy réglé ak yéen? Parce que yéen politique yi, ci jamonoy maam ba léegi, ku ciy wax ni ngay waxee opposition, boo faloo la nga doon diggee yëpp, daanaka presque continuité bi la ñuy gis. Naka la ñuy def ba rupture am, rupture?
Waaw, mais Li ñuy fexe rek mooy fexe ba seet ñu mel ne ñun ñi gëm wa aar waa Sénégal ak ñeneen ñi nekk ci yeneen i kuréel tey wéyal loolu.
ci lépp.
Te nga xam ne amul benn nag changement, maanaam remplacement sax laay wax, bu fi mas a am ci Sénégal, te teewul ñoom ñu continuer di wax lañ daan wax. Parce que loolu aussi mi ngi fi. Nekk nañ fi jamonoy Senghor, nekk fi jamonoy Abdou Diouf, nekk fi jamonoy Ablaye Wade, nekk fi jamonoy Macky Sall, te changé wuñu suñu waxin ak suñu doxin. Te suñu neexoon defe neneen. Am na ñu ñuy doon àndal ñuy defe neneen, am na ñeneen ñu fi ne di defe neneen, am na ñeneen ñu ñuy seen ñuy defe neneen, ñun defe wuñu neneen. Kon mën nañu njortu ne ñun li ñuy wax gëm nañ ko. Parce que nag Bu fekkee ne sa waxi daaw mooy sa waxi tey, te moom même war nañoo mën a njort ne dina nekk sa waxi démb, waxi suba. Alors looloo fi ne.
Yow da nga jàpp ne kon li ñu téye Karim Wade ci kaso bi du yoon?
Li ma wax mooy, xam nga, justice bu ñu koy màndargaal, balance la ñuy def. Maanaam comme lu ñuy peese.
Tolloole.
Tollole. Li ma wax ne moo normalul, bu fekkee dañu ne Makim da kii Karim, maanaam dafa li mu yore mënu ko justifier, mu justifier ko ne bàyyam ak ko jox. Bàyyam tamit ne maa ko ko jox. Ñu ne ko ràpp ci biir. Président de la République mi nga xam ne ñëpp ko dénk, nga xam moo waroon ëpp intérêt pour ñëpp leeral moom li ñu ne daf ko yor, moom ci boppam moo wax de. Waxuma waxu keneen, moom moo taxaw wax ne bàyyu Karim moo ma jox, te tekkiwul ndomba tànkam. Moom li mu waroon def mooy tekki ndomba tànkam ba pare.
Est-ce que loolu la wax réellement?
Non, moo ko wax loolu.
Est-ce que waxul en comparaison ci ay fonctions yi nga xam occupé na ko, yooyee fonction ak privilège?
Non, loolu moom, xam nga tey jii, boo demoon tey ci tribunal bu nekk, wax yi moom dinañ ko, avocat yi dinañ ko génnee, kii ne waxe nii, kii waxe nii, selon ki muy défendre. Mais lii wér te wóor mooy sénégalais yi sénégalais lañu. Lii dëgg tey dëgg mooy ñoom ñëpp a jël. Xam nga, bu fekkee ne ñoom ñëpp a jël, kon ku nekkee dafay nekkee di wax naan nii laa ko jotee, dañ ma ko jox. Mais ku ci nekk jël nga. Mais bu fekkee ku ci nekk jël nga, mais ñi nga xam ne jëluñu ndax mosuñu yoree, ni ñu amee sañ-sañu peut-être topp ñii nga xam ne ñoom nee nañu jël nañu, mais parce que ñoom ci justice lañ nekk, bu doon une justice saine et indépendante, noonu nañuy amee sañ-sañu topp ñooñu, nuroowul ak ñoo xam ne.